يدعو إلى الله وفي الكفر نجدة وإباء. ربي إن الهدى هداك وآياتك نور تهدي بها من تشاء.
كيف تلقى رؤياك الأنبياء يا سماء
ما ولدها السماء.
لك
Allahi arrahmani arrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wa bihi nasta'in. Wasalaatu wasalaamu ala rasulillah sayidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa man wa alah. Salaamu aleykum wa rahmatullah. Mbokk yi déglu, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziyaara, di leen tàllal sunu loxo xol. Fépp fu ñu fa mënta àgg rek, ñu ngi tàllal sunu loxoy xol ba mu àgg fa ñu saafonteeg yéen. Waaw, di leen jaajëfal ci déglu yi, di am mbégte ak kontaante, ndax nit moom kii wax kii déglu rek mooy mbokkam. Waaw, bu dul woon ñuy déglu day fekk ñu noppi. Kon ñu ngi leen di jaajëfal, amuñu seen pay. Ñu ngi nuyu sunu kilifa, sunu baay, di sunu xarit, di sunu soppe, ñoom ñaar ñëpp, di Cheikh Amada Tidiane Niang ak Serigne Babacar Mbaye ci kër Mbay Fall. Ñu ngi leen di nuyu, di leen ziyaara, di leen ñaanal wér ak wérle ak sutura. Yàlla defal leen saadatu daarayn ak bépp jullit, inchaa allahu rabbi. Ñuy nuyu ñëpp, góor ak jigéen, mag ak ndaw, di ñaan sunu kàddu yi ñuy jibal ñu fekk leen ci jàmm. Waaw, képp ku am jàmm rek Yàlla na ngeen ci ëppale ci daraja sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Waaw, di nuyu waa daaray Fajtal tam. Waaw, góor ak jigéen, mag ak ndaw. Waaw, di ñaanal maanaam ndaw yi génn àdduna. Képp ku génn àdduna rek ñu ngi lay ñaanal sunu borom defal la njéggal, defal la yërmande ci barke sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Rawatina xale yi nga xam ne dañuy mbëkk pour dem Espagne di wuti liggéey, ndax dëkk bu metti rek. Waaw, ñu ngi leen di ñaanal képp ku am mbokk bu ci wàññeeku rek ñu ngi koy ñaanal. Ñun ñi sax am nañ ci ay mbokk yu wàññeeku. Waaw, képp ku ci am mbokk bu wàññeeku rek ñu ngi lay ñaanal sunu borom yërëm ko te jéggal ko ci barke Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Waaw, ñëwati nañ rek niñ daan ñëwee, comme niñ ko waxee altine bu ne am luñ indi loo xamante ni nit ñi dañ koy jariñoo, incha allahu rabbi. Bu soobee Yàlla ñu soog a tàmbali liggéey bi. Waaw, comme ñu ngi jëm ci ouverture yi, wàllum xale yi jàngi école ak xale yi jàng alxuraan yépp. Waaw, surtout ñi jàng alxuraan, man ñoom laa jiital, man ñooñ laa faral, ndax man ab ndongo laa, ñoom laa faral. Waaw, tey moom foofu la ñuy ubbee wàllu kiis, loo xamante ne day neexal xel. Xale boo xam ne day jàng te du dégg dara, bari na fi, luñ ko jàngal rek mu naaw. Waaw, bu jàngee école ñëwaat nga laaj ko lu mu jàngoon, fàtte na ko. Waaw, loolu nag am na ci am ay secret yi yoo xam mën nañ ko ci joxe incha allahu rabbi, nit ñi jox ko seen doom yi pour seen jàng jëm kanam. Ndax nit ku ne boo sañoon boo amee sa doom, waaw, mu gën la ci lépp ci fépp. Nit doomam rek la bëgg mu gën ko ci lépp ci fépp. Waaw, boo amee doom buy jàng, da ngay bàyyi ba bisu talaata, talaata ci ngoon, ñu ngi jéggalu. Waaw, da ngay bàyyi ba bisu talaata ci ngoon incha allah. Talaata ci ngoon nga bind Fatiha benn. Waaw, man lépp lu may def rek Fatiha laa jiital, nga bind Fatiha benn incha allah. Bu Fatiha bi jeexee nga bind alam nasrah. Aaya boo bind nga bind fa mablagul ilmi fiihi annahu basarun wa annahu xayru xalqillahi kullihimi ci burdu.
Waaw, nii nga koy bindee ba mu nekk juróom-ñaari alam nasrax bisu talaata, bu ko fàtte. Boo paree nga aj ko ci kaw. Waaw, bu ko ëpp foo xamante ne nag dara du ko jege, lu mel ne ay muus ak waaw yuy dox guddeeg, nga aj ko ca kaw, waaye bu ko dëpp, nga bàyyi biddéew yi tiim ko, fanaan cee tiim, fanaan cee tiim ba bët set, insha allahu rabbi. Bu bët setee nga wut lem. Waaw, incha allah xale bi bu yeewoo suba teel bala jàngi, mu jël kuddu lem, jël kaasu saafara, jaxase kook lem naan. Waaw, def noonu buy suba teel avant muy ndékki, buy tëdd tamit mu mujjee ci biiram. Waaw, mu mujj ko naan daal, incha allahu rabbi. Bu soobee Yàlla, bu ko defee lu mu jàng dana ko xam, nu mu xamee turam moom wala nu mu xamee turu ndeyam ak baayam, incha allahu rabbi. Waaw, da ngay bind benn fatiha ba mu jeex, nga bind alam nasrah, aaya boo bind nga bind fa mablagul ilmi fihi annahu basarun wa annahu xayru xalqillahi kullihimi, nga def ko juróom-ñaari yoon. Waaw, def ko ci leket wala yaa xam siwo wala bool, nga aj ko ca kaw, biddéew yi fanaan ko tiim ba bët set, incha allah. Nga wut lem. Waaw, bu ko jaxase, parce que boo ko jaxaseeg lem bi day am odeur wala mu yàqu, nit ki dootu ko mën a naan. Bu xëyee daal nga jël kuddu lem, jël kaas, def ci saafara bi, jaxase ko, daal di koy naan, incha allahu rabbi. Lu mu jàng dana ko xam te du ko fàtte, incha allah. Moom daal enregistreur lay doon ci kattanu Yàlla ak mbaaxam, incha allahu rabbi. Waaw, ñu ñëw tamit si koo xamante ni dañ ko jox convocation, parce que semaine bi bëri na ñoo xamante jàmbat nañ ñu ko lool. Waaw, waaye nag ñiñ ko joxoon sant nañ Yàlla lool, sant nañ Yàlla bu baax. Moo taxoon ma ne su ma duggee ma wax ko, incha allahu rabbi, jaami Yàlla yi jëriñoo ko. Képp koo xam ne dañ la jox convocation gendarmerie wala tribunal, nga de war a wuyi, nga ragal soo demee mën nañ la jàpp wala ñu faagaagal la wala ñu créé la ay jafe-jafe, ay alquran bii ngay jël zikar ko 1111, mooy inna kafaynaaka al mustahzi'in, inna kafaynaaka al mustahzi'in, moom ngay zikar 1111. Waaw, bala ngay zikar nag da ngay julli ñaari raka. Waaw, loo si jàng baax na, nga sëlmal def istixfaar. Istixfaar mooy astaghfirullah, astaghfirullah 100. Su motee nga julli si yonent bi sallallahu alayhi wa sallam 12 yoon, mooy 12, nga soog a tàmbali liggéey bi. Boo demee di nga dellu si, incha allahu rabbuna, si barke alquran, ndax alquran mën na lu ne. Waaw, macha allah, attan na lu ne. Waaw, sikki ko gëm. Wala lii moom xam-xam bu ñuul la. Waaw, moom it buñ la convoqué tribunal wala gendarmerie wala daal nga am yoon wooy jaar nga ragal, waaw, si kàttanu Yàlla ak mbaaxam da ngay wut ñetti doomi kaani yu ndaw yi, mooy kaani yi rek, kaani yu ndaw yi, kaani doom yi. Am na yu ndaw yu gën a tuuti, waaye am na tamit yu xaw a mag comme ay kaani saddam, nga wut ci ñett, mais yu tuuti tuuti yi nag moo gën. Nga wut ñetti doomi këriñ yu tuuti, nga wut ñetti puso, incha allah, ak tuuti suufu bàmmeel, nga ëwee ko deru gaynde. Laa ilaha illallah, Seydina Muhammadu rasulullah sallallahu alayhi wa sallam. Incha allah bu dee dañ la convoqué, boo demee di nga ñibbisi, boo demee di nga ñibbisi. Boo fa duggee day mel ni gaynde la ñuy gis, dañuy tiit ba jaxasoo, dañ lay wax sëñ bi kaay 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 dem ñibbi, incha allah. Gàllaaj la, gàllaaj bu yéeme. Waaw, gàllaaj bu yéeme. Waaw, même ku lay tooñ, même ku lay tooñ koo xam daf la sonal wit, bu dee yow yaa ngi koy jëfandikoo dina la may jàmm, te képp ku la liggéey dina ko rëccu, incha allahu rabbi, incha allahu rabbi. Waaw, kii moom xam-xam bu ñuul la. Waaw, xam-xam bu ñuul la. Waaw, ñu ñëw si wàllu koo xamante ni da ngay jaay, kuy jaay bëgg bayre, bayre njaay, bëgg njarte, nit ñi ñëw sa place di jënd. Waaw, ku dugg sa morom génn, ku dugg sa morom génn, mës naa ko joxe. Waaw, ca rajo ba RMD mës naa ko fa joxe. Da ngay bind asaabiqul xalqi nuuruhu wa rahmatan lil alamina zuhuruhu, saabiqun lil xalqi nuuruhu wa rahmatan lil alamina zuhuruhu. Nga wut 114 xobu doobaale, xob bu ne nga bind ci bayt bi, incha allahu, incha allah, nga bind ci bayt bi. Waaw, nga wut cuuraay, cuuraay liban, Da nga koy dëbb ak kii xob yi, ginnaaw bi xob yi woowee nga dëbb ko ak moom ba mu mokk. Boo ko dëbbee nga koy suuroo incha Allah, ngay zikar lii 111, 111 wala 1111, boo si mën rek ci kàttanu Yàlla ak mbaaxam. Bu dee jaay rek nga bëgg, di nga jaay ba sant Yàlla incha Allahu rabbi. Yaakaar naa leer na. Waaw, ku mu leerul rek boo wootee dinañ la ko leeral ci kàttanu Yàlla ak mbaaxam incha Allahu rabbi. Waaw, ñu ñëw ci wàllu prévention, wàllum prostate, maanaam fagaru moo gën faju. Koo xamante ni prostate dalagu la, waaw, nga bañ mu dal la, wala nga yaakaar ne yow da nga am ay signe prostate, waaw, da ngay wut gënnu weñ ak kuuru weñ. Gënnu weñ ak kuuru weñ moom ngay wut. Am na yoo xam ne aluminium lañ koy defaree. Nga wut juróomi soble yu mag yu mat, nga dëbb ko ba mu mokk, dëbb ko, dëbb ko, dëbb ko, day ndoxe nag. Bu ndoxee nga nal ndox mi, nga nal ndox bi, nga wut benn litre lem incha Allah. Nga wut benn litre lem. Boo wutee litre lem bi nga mélanger lépp incha Allah. Waaw, soo ko mélanger nga wut kuddu di ci naan matin, midi, soir. Bu dee prostate moo la doon waaja dal, da koy éliminer complètement. Bu dee prostate musula dal, même kum musul dal, boo ko defee incha Allah sa giiru dund incha Allah prostate du la dal incha Allah. Lii maga ma ko jox incha Allah, maga ma ko jox. Waaw, ku ko def incha Allah di nga ci gis changement bu baax a baax a baax a baax a baax incha Allah. Waaw, kii tamit koo xamante ni da nga bëgg ay sañse, foo toll rek di sañse, di am ay yére yu bees daal, maanaam incha Allah ngay am ay yére yu bees. Da ngay bind la xalqu samawati wal ardi akbaru min xalqi nnaasi walakinna aksara nnaasi la yaalamuuna. Moom ngay bind 1111, 1111 nga koy bind. Boo ko bindee 1111, aaya bu gudd la nag. Waaw, nga bind ko 1111. Boo ko bindee nga wut xobu suppame jaxase ko ak moom di ko naan incha, di si sangu, astaghfirullah, di si sangu. Boo ciy sangu dootoo rafle, bis bu ne yére bu bees, bis bu ne yére bu bees incha Allahu rabbi. Ma baamu ko, da ngay bind la xalqu samawati wal ardi akbaru min xalqi nnaasi walakinna aksara nnaasi la yaalamuuna, 1111. Nga wut xobu suppame, maanaam nga jaxase ko boole ko ak moom di ko sangoo incha Allahu rabbi. Boo ko defee ci kàttanu Yàlla ak barki alquran dootoo rafle sa giiru dund, bis bu ne yére bu bees, bis bu ne yére bu bees incha Allahu rabbi. Waaw, koo xam tamit da nga am place nga fay liggéeyee, waaw, comme place boo xamante ni nga fay liggéey, nga bëgg ñëpp bëgg la, ñëpp sopp la, ñëpp jox la sa cër, da ngay bind wa alqaytu alayka mahabbatan minni, wa alqaytu alayka mahabbatan minni, nga ubbi mim bi dugal fa turu ñi fay liggéeyee yëpp. Mim bu rëy lay doon nag, na toll ni macha Allah innama. Waaw, nga dugal fa turu ñi fay liggéeyee yëpp incha Allah. Waaw, nga wut juróom-ñaar yoon nag lay doon, nga wut xorom, suukar ak parfum bu amul alcool ak timin timin. Waaw, nga koy sangoo incha Allahu rabbi. Kër gi buur lañ lay def, dañ lay wekk, jël la, teg la ci kaw, aj la, jox la sa cër, respecté la, te lépp lu ñuy def yow la ñuy jiital incha Allahu rabbi, bu soobee Yàlla. Waaw, koo xamante ni da nga am soxna, parce que bari na tamit ñoo xam dañ koy jàmbat tout le temps, dañ koy jàmbat tout le temps. Koo xam ne da nga am soxna soo xam ne day bañ a sëy ak yow, bari na ñu koy def. Waaw, loolu moom baaxul, wala iyaazu billah. Képp ku koy def nga dégg sunu kàddu yi, Yàlla nga ko bàyyi, ndax ku koy def malaaka yi dañ lay rëbb. Waaw, rëbb malaayika la moom du sooy, ndax malaayika laa yaasuuna Allaha ma amarahum wa yafaaluuna ma yumaruun. Waaw, buñ la rëbbee rek sunu borom day nangu. Waaw, ku am maanaam soxna soo xamante ni day bañ a sëy ak yow, incha Allah da ngay wut juróom-ñaari doomi poftan bésu dimanche nga koy wut, juróom-ñaari doom poftan. Waaw, mooy doom yi mel ni bal, benn bu nekk nga bind si kayit, ngay jël benn kayit bu ne nga bind ci Amsika alayka zawjaka benn yoon ba mu nekk juróom-ñaar kayit, benn bu ne nga bënn kii bi, doomu poftan bi, dugal ko si biir. Waaw, incha Allah boo ko dugalee si biir, si doomu poftan yi, boo ko dugalee si biir, benn doomu poftan bu ne ba set yi jeex, nga wut morso jigéen boo xamante ni musul fay. Waaw, doomu jigéen boo xam ne musul fay, maanaam soxna soo xam ne musul fay, nga wut benn morso nga def ko ci, dagg ko, dagg morso bi, morso bu ne nga dagg ci tuuti, def ko si biir kii poftan bi, nga dem géej suul ko fa. Incha Allah am na looy zikar, am na looy zikar 1111. Waaw, incha Allah ku ñu woo ñu wuññil la ko si kàttanu Yàlla ak mbaaxam. Ku ñu woo rek dinañ la ko wuññil incha Allah. Waaw, dafa xaw a compliqué. Waaw, maa ngi koy wax sax di bëgg a jaxasoo parce que dafa xaw a compliqué. Waaw, koo xamante ne da nga bëgg ubbeeku, koo xamante da nga bëgg a ubbeeku, ubbeeku bu gaaw, dama lay yóbbu suratul Waaqiya. Man moom ministre des finances laa ko tuddee, ndax mag ñi Waaqiya façon tagg bu ne tagg nañ ko, nee nañ Waaqiya mooy banque, ñu ne Waaqiya mooy magasin, macha Allah, tagg nañ ko tagg bu ne. Man moom ma ne mooy ministre des finances. Waaw, képp koo xamante ni moom da nga bëgg a ubbeeku bu gaaw, da ngay bàyyi ba bisu dimanche bu weer wi feeñee, bisu dimanche, dimanche bu njëkk ci weer wi, incha Allah, nga bind suratul Waaqiya nga naan ko. Lundi nga bind suratul Waaqiya nga sangoo ko. Mardi nga bind suratul Waaqiya ba mu jeex nag nga naan ko. Àllarba nga bind ko ba mu jeex sangoo ko. Alxamis nga bind ko ba mu jeex nga naan ko. Aljuma nga bind ko ba mu jeex nga sangoo ko. Samedi nga bind ko ba mu jeex nga naan ko. Dimanche bu ñëwee nga bind ko ba mu jeex nga sangoo ko. Incha Allahu rabbi du ànd ak dara. Ku ko bind di nga ma woo, ku ko bind di nga ma woo de, di nga ma ne def naa ko, maa ngi sant Yàlla bu baax, te bul fàtte waaw loo ma yónnee incha Allah, ndax bëgg naa ci, ndax musuma ko def, waaye am na ñoo xam ne jox naa leen ko ñu def ko, ñu ngi sant Yàlla subhanahu wa taala bu baax a baax a baax a baax a baax. Kii moom boo ko defee di nga gis changement bu rëy, waaw bu rëy di nga ko gis. Boo yoree xaalis sax di ko def day yokk si kàttanu Yàlla ak mbaaxam. Waaw, ndax alquran moom romb na xalaat, romb na xalaat. Wala koo xam ne da nga nekk si place ñu lay xeex, am ku la bëgg toroxal foofu, wala di la suufel, wala di la xatal. Kii moom xeex la, xeex bu garaaw. Da ngay bind fa yuazibuhu llahu azabal akbar juróom-ñaari yoon. Waaw, allahu yi nag, allahu boo ñëw da nga koy bind allahu ismu zaati bi, nga yaatal xaasa bi xeer bi, bind fa tur ki lay xeex di la xatal, di la buntu xatal. Incha Allah nga def ko si bouteille. Waaw, juróom-ñaari téere lay doon nag, benn benn boo bind, benn boo bind da ngay yaatal allahu bi, nga ber ko, bind fa tur, nga def noonu, def noonu ba mu nekk juróom-ñaari yoon. Benn bu ne nga def ci benn doomu kaani, dem suul ko si tefes, si tefesu géej. Am na tur Yàlla yu ñuy zikar, incha Allahu rabbi, boo ma woowee ma wuññil la ko incha Allah. Ndax xeex moom kenn du ko jibal ci penc. Waaw, ndax am na ñoo xam ni mënuñoo maîtriser seen bopp, boo leen nee sa bët xonk na sax ñu dem xeex ak yow, te loolu bu boobaa bàkkaar bi maa koy yenu. Waaw, boobaa maa yenu bàkkaar bi. Waaw, mbokk yi, ñu ngi leen di nuyu bu baax, di leen ziara, di am mbégte ak bànneex si déglu bi ngeen ñi déglu. Waaw, incha Allahu rabbi ñu yemale ko fi rek incha Allahu rabbi ba beneen altine. Yàlla ñu si Yàlla yóbbu si jàmm ak salaam. Altine bii di ñëw, Yàlla na sunu borom may ñu fekkee ko te tal ko. Yàlla faj saafara jàngoro yépp, Yàlla faj soxla yi, Yàlla ubbi buntu xéewal yi si barki sayyiduna Muhammad, si darajay alquran. Ñu ngi leen nuyu yéen ñëpp, di leen ziar, di leen bége. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Ba beneen altine insha Allahu rabbi.
تزلزل.